Mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel ci site internet bi di Baol Times. Sëñ Malick Dieng bi muy woy sëñ Fallou daa leeral bayit woowu, dane nee nañu daam keroog dañu bés ko nampal li fekk jant bi so bés ko jox toqental. Kon loolu bokk na ci kéemtaani Cheikh Mamadou Fadel. Kon buñ koy fàttaliku tey, yaakaar naa ni tey waxuma Sénégal waaye àdduna sépp yëg nañ ni ñu ngi fàttaliku Cheikh Mamadou Fadel.
Jërëjëf. Fii ci Njaareem nag, soxna si, soxna Daba Fallilou Mbacké, macha Allah, ci liggéey bi taxawaay bu rafetal mu ko fi taxaw, yan seede nga def ci moom?
Waaw, soxna si moom mën nañoo seere ci moom ndax moo ñu yar, mooy sunu bàjjan, di sunu kilifa, di sunu lépp, lépp moo ñu ko defal. Waaye taxawaay bi muy taxaw ci Njaareem, lii muy def ndigal la ci am, ndax da daan def bu màggal jotee mu dem Mbàkke ci kër sëñ Fallu gi nga xam ni moom moo fa féete, di ko fa màggal, di togg ay benn di ko yët magam ju baax ji fi nekkoon, nga xam ne moo njëkk a wuutu Cheikh Mamadou Fadel, muy sëñ Modou Bousso Dieng, muy sëñ Modou Moustapha Falilou. Ba benn bis nag en 1994 la ko sëñ Modou Bousso Dieng jox ndigal ni ko mën ngaa toog Njaareem di ko fa màggal. Màggal gi booba la ko tàmbali di ko def, bu ñu yendoo ba heure bii rek ñu ñaan ñëpp ñibbi. Waaye tey li tax def lu baax am solo, ku fi ñëw tey da nga xam ni sëñ Fallu maanaam fay na soxna si. Boobaak tey mu di ko woote, waaye nag taxawaayam ci Njaareem ñëpp xam nañ ko, muy jigéen waaye mu taxaw taxawaayu góor, ndax ku ne xam na ni soxna Daba tey ndaw ñu baree baree bari tey ci Njaareem nga xam ni dañ daan organiser ay soirée làmb laneen ak laneen, moo bu événement bu tabaski masaana jot wala dara xew, yooyu la ñu organiser. Soxna si tàggat leen, yar leen ci diine, yar leen ci lislaam, waaye yar leen ci liggéey Sëñ Tuubaa, ñu formé ay daayira. Ba tey daanaka koñ boo dugg ci Njaareem da nga fa fekk daayira soxna Daba Mbàkke Fàllilu. Loolu ab liggéeyam la. Waaye moom fa mu teg tànkam it mooy fa soxna Jaara maamam tegoon tànkam. Tey daanaka li mu jiite ci ay fédération daayira Maam Jaara ëpp nañ 100. Bu Poroxaan jotee daanaka lu ëpp 11 millions, 12 millions lay yëkkati jébbale ko ci daayira Maam Jaara. Sukkaru koor day yëkkati lu mat 10 millions jébbale ko ci sukkaru koor képp. Loolu doyut, waaye ku ne xam na ni taxawaayam ci bëgg lu baax ak taxawaayam ak bëgg dimbali nit ñi tax na mu sos fi daaray Maam Jaara. Ndax ku ne xam na ne daaray Maam Jaara ji nekk Poroxaan dugg fa yombul, léeg-léeg sax ñu bind la, waaye balaa sara nga egsi nga âgé dootuñu la nangoo jël. Waaye loolu tax soxna si nag ci ndigalal sëñ Muntaxa taxawal fii daara joo xamante ni moom moo ko taxaw ci moyen ni boppam, kenn dimbaliwu ko ci, ngir bëgg barkeelu ci liggéey boobee nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moom sëñ Bassirou moo ko sos Poroxaan, muy daaray Maam Jaara. Soxna si daal taxawaayam mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ Tuubaa. Boo ñëwee ci kër gi, boo ko fi fekkee bu dara xewul, bu ñu la nee soxna Dabaa ngi nii, boo ko xamoon mën nga ko weddi, ndax sa waañoo nga koy fekk baa ca mbaar ma muy jàngal Alxuraan. Ubbil ñëpp nag ay buntam. Ku jàq taxawaayam ba way juróom wa taxawoon la taxaw. Ku jàq baa nga am jaaxle baa nga tiit, boo ñëwee ci soxna Daba mu dalal la, booy ñibbi mu fajal la sa aajo. Kooku mooy soxna Daba Mbàkke Fallilu. Moo tax ñu ànd ak moom di fàttaliku tey nag bis bi bii ci Njaareem. Tey ku fi ñëw da nga xam ni da ngay jàpp ni sax fii mooy Touba, boo miinut dëkk bi. Waaw, da ngay jàpp ni fii moom mooy màggal bi, te loolu yaakaar naa ni teg nga ci sa bët yow.
Sëñ bi, ñoo ngi lay jërëjëfal bu baax tamit. Kàddu tëj bi rek.
Waaw, kàddu tëj gi nag mooy bàyyiloo ñëpp xel rek, xam ni nañu sax ci li nga xamante ni moom la sëñ Touba bëggoon. Ndax Cheikh Mamadou Fadal mii kat, li tax mu am lii mu am, daa jaayoon ak njureelam jëndee ko ak taalibe. Sëñ Fallou da ko, sëñ Touba da ko woo mook sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Rokhaya Bousso ak sëñ Massamba, xamal leen ni leen du ma bàyyi kenn ñu xam seen bopp, du ma jarbaatu kenn, du ma magi kenn. Keroog la sëñ Fallou jaay ak njureelam, bind ab leetar ñëw andi ko sëñ Touba ni ko li dox sama digganteeg yow muy ak njureel, jaay naa ko jëndee ko ak taalibe. Kon nañu xam ne sëñ Touba lii mën a jariñu ca moom mooy doon ab taalibe rek. Te sëñ Touba li mu fi indi wuutewul ak li Yàlla digaloon yonante bi alayhi salaam mu digal ñu ko. Daa ñëw rek doon yeesal lislaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wa garra wa inni ahmadu. Keneen ku teg feneen sa tànk, yaa fa teg sa tànk, waaye sëñ Tuubaa moom ci alxuraan ak sunna la tegoon tànkam. Loolu lay dénk ñëpp ñu teg ci, xam ni kat loolu la sëñ Tuubaa bëggoon ci ñun. Buñ ca nekkee nag, nañu mën a waat ni murit saadix lañ. Waaye kenn ku ci nekk boo nattee sa bopp xam ni la sëñ Tuubaa bëggoon nekku ca, boo dee murit nga it yaa ngi nax sa bopp, waaye xam nga ni doo murit. Loolu rek lay dénk ñëpp, nañu góorgóorlu tegu ci ak jub, jaamu Yàlla ak liggéey, liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu daal laa ne woon naa ko tëjee. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaanal nag télé bi suñ borom yokk ko ba fu ab télé masa àgg rek mu yegg fa, ndax yéen it jàmbaar ngeen, yéen a ngi bokk ci ñi nga xam ne yéen a ngi soqali koom-koomu dëkk bi, ndax créer emploi yombul, te lii ngeen def ci lii suqali ab dëkk ci la bokk. Kon nag Yàlla leen Yàlla taxaw te sàmm leen te yëkkati leen ba lépp lu ngeen bëgg a yeggale ci seen liggéey bi, suñu borom jàpp leen barkeb bis bu tedd bi, bisu Cheikh Mamadou Fadel. Sant nañ bu baax.